Mais lii mooy li ma doon waxtaan ak yéen démb quoi, mooy que valeur bi nga am ci marché bi mooy tax nga am xaalis ci, mooy tax nga am xaalis quoi, parce que sans valeur, boo déposé wul valeur ci marché bi, mooy ci doomi aadama yi, ci nit ñi, looy yaakaar ne dinga ko mën a am, doo mën a am xaalis. Te wax naa leen ne valeur dafa am façon yu bëri. Mën nga am valeur ci communauté bi, mën nga am valeur ci say xarit, mën nga am valeur ci say rakk, mën nga am valeur ci say mbokk quoi. Mais boo amul valeur ci marché bi, ci doomu aadama yi rek, doo mën a am xaalis quoi. Am na ñi di naan xawma, am na ñuy fayeeku 50 euros par heure, ñii di fayeeku 500 euros par heure. Yaakaar naa ne ñii di fayeeku 500 euros par heure, dañ ko mérité wul quoi. Te yaakaar naa ne xawma dañ ko mérité quoi, parce que yaakaar naa ne seen valeur moom moo ëpp valeur kuy fayeeku 50 euros par heure quoi. Mais li ma xam, li tax may wax lii mooy que boo amul valeur ci marché bi, doo mën a am xaalis. Te loolu mooy li nga xam ne moom ngeen war a comprendre ci marché bi quoi. Bu doon man la, damay jël papier bind foofu phrase bi quoi, xam nga, souligner marché bi. Ci marché bi da ngeen ko war a souligner quoi. Waxuma lee amuloo valeur ci leen de, am ngeen valeur, parce que ñun ñëpp am valeur ci affaire quoi, ci lu mu mën a doon quoi. Mais boo amul valeur ci marché bi rek, yaakaar naa ne say mbir du mën a kii quoi, mën a defaru quoi. Donc nañ fexe jéem a changer suñu philosophie de vie, jéem a changer naka la ñuy defee affaire yi quoi. Buñ ko defee rek, réew mi dina mën a defaru. Léegi laa doon déglu benn vidéo ci benn Sénégalais buy naan mu doon garab en Europe sax moom moo ko gënal doon ministre Sénégal ci réew bi nga xam ne moom nga dëkk quoi. Dafa metti loolu, dafa nakare dégg ba xaw ma sax nan laa ñemee waxee baat bu mel noonu quoi, ci dëkk bi nga xam ne foofu nga juddu. Ñun ay africain lañ, te dañu waroon a fier d'être naf africain, te dañu waroon a nekk fier delluwaat Afrique pour liggéey ko. Man yaakaar naa ne loolu mooy nga nekk fierté si li nga doon quoi, nga gëm li nga doon, bëgg li nga doon, loolu mooy fierté quoi. Mais yéen a ngi di xas réew mi, yéen a ngi di xas gouvernement bi. Man mii maa si njëkkoon, maa ngi doon naan gouvernement bi xamul dara, président bi liggéeyul, ministre bi deful dara, économie bi doxut, prix bi dafa cher ba bare de affaire yi mooy loolu. Man maa kii njëkk doon ku doon xas lépp, prix bi, di xas ministre yi, di xas gouvernement bi, di xas loi bi nan la demee, di xas li nga xam ne moom la ñuy am chaque jour quoi. Léegi dama doon dem ci yenn liggéey di xas naan bu dee lii mooy li ñuy fay, waaw, loolu lu tax ñuy espérer ne dañ fa mën a liggéey liggéey bu baax. Staff yi yëpp dama ko yoroon ci sama kaw quoi, di ko yóbbu nag mu mel ni sac ci sama kaw, di ko yóbbu fépp fu ma mën a dem ci àdduna bi quoi. Non, du demee noonu. Nañuy changer. Pour nga mën a yegg ci escalier bi bu gën a kawee ci escalier yi, may wax ci anamu économie quoi, ci anamu économie foofu la ñuy waxee quoi. Pour nga yegg ci escalier bi gën a kawe ci escalier bi, c'est possible, c'est possible, waaw, mën na nekk kay. Loolu yëpp mën na nekk pour ñun ñëpp, pour nga mën a yegg wala pour nga mën a multiplier sa valeur 100 fois wala 10 fois wala 50 fois quoi ci marché bi. Loolu mën na nekk pour bépp doomu aadama ku ko bëgg quoi, sans amul benn problème di dëkk bi nga mën a nekk, muy Colombie, muy Sénégal, muy Gambie, muy Nigéria, muy fu mu mën a doon quoi.
Mën nga def foofu différence si boo defaree sa philosophie de vie, ngay gisee àdduna bi quoi. Hey, ki ma jàngal lii def ma ne woon ne boo changé lépp dina changé quoi, mais boo changé wul dara du changé, da ngay am résultat bi nga amoon barke démb ak démb quoi. Te xam ngeen ne loolu taxu ñoo yeewu chaque jour, non, chaque jour yaakaar naa ne Yàlla dañuy yee ndax ñu am leneen lu bees loo xam ne si lañ mën a jublu quoi ba am dara. Bëgg naa nag réew mi changé, ngeen changé philosophie de vie wala philosophie de économie quoi. Vie moom am ngeen ko parce que yéen xel moom da ngeen koy am quoi, mais seen philosophie de vie mooy li indi pauvreté bi si réew mi. Te xam nga ne pauvreté loolu feebar rek la, feebar kese la, feebar boo xam ne am na solution, am na garab. Te garab bi mooy lan? Ku nekk jël responsabilité boppam. À l'âge de 20 ans boo jëlul sa responsabilité bopp, looy xaar si sa àdduna? Looy xaar? Kenn ñaanu la dara. Am ngeen mille chance, kenn waxu na le boo liggéeyee nga indi fii ñu lekk wala xaaral ma waxee si côté jigéen ñi quoi. Boo juddoo Sénégal ñu ne yow dara warul la si sa baay, dara warul la si say yaay, ndax say mag yu góor yi ñooñu la dara war si say waajur quoi. Mais lépp li ngay liggéey boy bi nga juddoo ba léegi wala bi ngay am 20 ans ba am ay 30 ans, boo fexewul foofu liggéey, liggéeyal sa bopp pour nga mën a am dara, kañ ngay am dara? Wala kañ ngay liggéey ba am dara? Boo amee 40 ans fi ngay soog a fexe pour nga mën a liggéey, liggéeyal sa bopp. Hey, loolu bu amee rek xamal ne wàcc nga yoon bi quoi. Affaire bi rëcc na la, opportunité bi rëcc na la, yàgg na. Lu tax Pape Diouf ne doole jigéen ci ndaw la neexee wala doole nit ci ndaw la neexee, loolu si doomu adama yëpp la nekk, muy doom bu góor ja muy ku jigéen ca. Doole doomu adama ci ndaw lay neex. Doole nag du continuer di mel nu mu meloon démb de, non, chaque jour day wàññeeku waat quoi. Ni ngay màggee rek noonu lay wàññeeku waatee quoi. Donc nañ fexe jéem a jël responsabilité waay. Mais pour nga mën a nekk si escalier bi gën a kawe si montagne bi ci anamu économie, xaaral ma wax leen ko quoi. Principalement da nga war a yokk sa valeur, da nga war a yokk sa valeur. Man nga am valeur si famille bi, valeur si say xarit, valeur si jàkka ji, valeur si naka la ñuy liggéeyee gaal, wala valeur si naka la ñuy dooree nit quoi. Te man ni ma leen ko waxee rek, maa doon xas gouvernement bi di croiser les bras nag. Nga di xas nit ñi ba pare croiser les bras, di yaakaar ne ñooñu lu ñu indi rek dañ la ko war a jox gaañ toog. Maa ngi doon xas gouvernement bi di naan bu lii changé wul naka la samay business yi changé quoi. Mais paa bi def ma ne woon ne pour affaire yi mën a changé nag da ngay nangoo changé, liggéey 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 bu métti ni ngay liggéeyee si sa liggéey sa kaw ko, nga liggéey ko si sa kaw sa bopp, say xam-xam, sa langage, sa comportement, li ngay xalaate, li ngay actué quoi. Loolu laa bëgg ngeen jéem a ma jàng si tubaab yi tamit, xam ne ñoom yëpp a am alal, mais li tax Afrique amul alal loolu rek moo ko indi quoi. Benn nit moom mooy liggéey ci famille bi yëpp daal di toog di xaar ne loolu kooku lu mu liggéey jox si leen ko, moom moo toog quoi, muy arrière, ñoom tamit ñuy arrière quoi. Développement du mas a am, nañ waxante dëgg. Pour ngeen développer faaw ku nekk jël responsabilité boppam, réew mi mën a dox dem. Su ko defee di nga sax di nga am baat boo xam ne di nga ko mën a wax quoi, wala di nga mën a wax dara gouvernement bi dégg ko quoi. Mais yow yoroo si dara, nekkoo si dara, defoo dara, jéemoo ndax réew mi mën a dem si kanam, ndax lu dul lan yaa ngi yeewu 11 heures, 11 heures ci naka lañ koy waati ci bëccëg ji, di tëdd minuit wala di tëdd 1 heure du matin wala 2 heures du matin. Yow kañ nga yeewu ba def dara, wala kañ nga yeewu ba liir li nga xam ne moom mooy li la manqué si sa àdduna quoi.
Wala lépp kañ ngay lire ba mën a changer sa vocabulaire, mën a changer ni ngay xalaatee, ba mën a changer sa philosophie? Ñun ñëpp a am heure yi, ah, 24 heures sur 24. Ñun ñëpp am même heure ci àdduna bi quoi. Tubaab yi di koy liggéey ndax seen àddina jekk, mais nit ku ñuul du def loolu. Loolu croiser les bras di naan Yàlla sunu borom bi may si ma dara lii, may si ma lii, lii la ak lii laa war a ñaan, wala lii ak lii laa bëgg. Te nga toog, da nga toog. Mais boo defee effort tuuti rek, gëm naa ne lépp loo bëgg dafay danga koy am quoi. Xaaral ma jox leen fii yenn exemple quoi. Mooy acteurs yi, footballeurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay basket, balaa ñuy yegg fu ñuy yegg wala fu ñu ne, dañuy sacrifier seen dund wala seen 15 ans yi wala seen 10 ans yi njëkk yi, di entraîner, di pratiquer, di entraîner, di pratiquer ba nekk professionnel. Ci la ñuy soog a yegg ci marché bi quoi. Marché bi mooy ci public bi quoi, ñu mën leen jàppale ndax ñu réussir. Donc loolu mooy valeur. Gis nga ñoom bu ñuy def pratique yooyu, di koy pratiquer, di koy pratiquer ba yegg ci anam yooyu rek, loolu mooy indi seen valeur quoi. Loolu mooy indi lu ñu mën. Su ko defee rek, équipe bu leen gisee, xam nga, xam ne kii boy bi am na technique quoi, am na sacrifice te am na discipline ci moom. Loolu mooy tax nit sawar pour jàppale nit quoi. Loolu mooy tax nit sawar jàppale leen. Tubaab yi tamit, boo gisee ñu mën la jàppale tax dañuy gis ne yow yaa ngi def effort bu ndaw ndax nga mën a génn ci tolof tolof yi nga nekk quoi. Lii nag moom laa bëgg a partager ak yéen, sama mbokk yi. Bëgguma nag ngeen mer ci wala bëgguma ku ne si yéen gis si boppam quoi. Non, li waxuma ko ndax ngeen gis seen bopp, dama koy wax ndax ngeen mën a gis naka la àdduna bi di doxee quoi. Ñun ñëpp ñu jéem a dem effort defar, parce que yaakaar naa ne ñun ñii di sacrifier suñu dund, ñëw si réew yi, di yeewu 6 heures du matin, 5 heures du matin pour mën a am dara, ñun ñëpp a waroon a def même effort. Ñun ñëpp bu ñu defee effort bi yëpp, yaakaar naa ne développement bi day gën a yomb te day gën a gaaw. Day gën a gaaw quoi, te loolu mooy dëgg. Gis nga, boo fexee changer say mbir, bul espérer que Yàlla sunu borom bi moom mooy wàcc si wala moom mooy yónni fii ab yónnente pour mu ñëw defaral la sa àdduna quoi. Si boo croiser les bras di espérer loolu nag, yaa ngi si erreur quoi. Maa ngi woon di espérer, croiser les bras, xam nga, bu may soog a ñëw fii naan ah, sama rak yi de dinañ fexe ba ñu am kër, wala sama papa dina fexe ba ñu am kër. Croiser les bras di xaar loolu. Yaakaar nga ne dinañ mës a am kër? Sunu borom bi nag dégg na suñu ñaan yëpp, liñ ko doon ñaan yëpp dégg na ko, yëpp la dégg. Mais yow, Yàlla sunu borom bi nag mënu laa sàkk defaral la lépp li nga bëgg ci sa àdduna ak sa wér gu yaram ba pare nga yaakaar ne moom dafa war a wàcc ak saako million jox la ko ne la demal nga defari sa àdduna quoi. Day yomb boobu moom, dina yomb trop, nañ waxante dëgg. Ki ma jàngal lii nag nee na ma: Lamine, pour affaire yi mën a changer nag, dangay nangoo changer li nga xam ne moom moo nekk sa wet wala li nga xam ne noonu nga mel quoi. Nee na ma boo liggéeyee si yow, si sa développement, comme ni ngay liggéeyee ci liggéeyu keneen, nee na ma lépp daal di commencé di jël couleur bu bees, beneen couleur, couleur boo xam ne doo ko gëm sax. Nee na ma boo fexee ba am li nga xam ne moom nga defar say habilité, si say compétence quoi, Si sa compétence ak si sa langage, pour nga mën a nekk meilleure personne si li nga bi nga doonoon quoi, wala li nga nekkoon année passée. Nee na ma boo fexee ba développé ci yeneen cas wala ci yeneen, ci sa vocabulaire quoi, ci yeneen compétence, nee na ma après di nga doon attractif. Boo melee noonu, boo jàngee loolu yëpp, da ngay gën a nekk attractif, da ngay attractif si marché bi quoi. Da ngay gën a am attractif si marché bi parce que da ngay am valeur, da ngay commencé am ay xel yoo xam ne noonu ngay xalaatee, nga commencé gis marché bi nan lay doxee quoi. Marché bi nag mooy doomi aadama bi quoi. Nga mën a dem, nga mën a def benn service boo xam ne dina leen mën a jàppale quoi. Service yi mën na nekk di yar ay ginaar, mën na nekk di jaay ay nen, mën na nekk di jaay tabax, mën na nekk nga nekk coiffeur, mën nga nekk ñawkat quoi. Loolu yëpp ay métier lañu, mais ñu bari ñu ngi foofu toog journée bi, awla journée bi nu mu toll, dañuy yeewu dem ndekki, ndekki ba pare commencé di naan dañuy fóot wala dañuy am si li ñuy waxtaanee, toog ku nekk fii di wax liñ ko reyee. Loolu taxul réew développé quoi. Te réew bi nga xam ne ñëpp ay intelligent lañ, ñëpp a xam, ñëpp a am xam-xam, ñëpp a yeewu, loolu foo leen ci gis fan ci ban réew la am bu dul Sénégal ak Gambie? Ñëpp a muus, ñëpp a xam, ñëpp a réew tamit. Aduna bi demeewul noonu quoi. Boo mosul génn si dëkk bi nga dëkk, gëmal ne sa philosophie personnelle bi nga yor rek, loolu rek doyut quoi. Da nga war a investiguer si philosophie ci beneen, ci ñeneen nit nga xam ne xamoo ko quoi, nga jël si loolu tamit yokku si li nga xam ne moom nga am. Man noonu lay dundee quoi. Xam naa lu bari si sama àdduna quoi, parce que man yaay jàngaluma dara, papa jàngaluma dara, kenn jàngaluma dara. Lépp li ma xam si sama bopp, man maa investiguer, man maa ko jàngal sama bopp, man maa yar sama bopp bokk lañ mën a wax. Maa ko def de ndax investiguer, bëgg a xam, bëgg a gëstu, bëgg a nekk nit. Xoolal lii may def nii, dama bëgg ngeen jàppale ma parce que man alal rek la moo ma soxal si sa àdduna bi, alal ak wérgu yaram ak jaamu sunu borom bi, loolu moo ma soxal. Lu dul loolu nag, lépp loolu leen ma mën a wax guddeeg bëccëg am benn sens pour man, parce que gëm naa ne xaalis moom mooy lépp. Boo yoree xaalis bu lew, bu leer nañ, da nga mën a jaamu sunu borom bi nu mu waree, di nga mën a voyager dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo la neex ci àdduna bi, di ngay gën a mën a wax ba nit ñi déglu la quoi, da ngay gën a am valeur ci nit ñi quoi. Donc lu tax ñun ñëpp demuñu ndax ñu mën a am alal quoi? Ñun ñëpp dañoo war a dox ci konam yooyu, ñu war a dox ci anam yooyu quoi, ndax ñu mën a am jëriñu, jëriñ suñuy waajur, jëriñ li nga xam ne moom mooy suñuy mbokk, jëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu wët, jàppale nit ñi. Yaakaar naa ne ku nekk si ku nekk dafa war a uti lan mooy propose am, wala lan moo tax moom muy dund quoi, wala lu tax muy yeewu chaque jour quoi. Fexe leen a changer seen vocabulaire, seen science, fexe leen a changer ni ngeen di xalaatee. Jox naa leen exemple yi nga xam ne nag moom mooy valeur yi ngeen am, yi ngeen mën a am si marché bi quoi. Acteurs yi noonu la ñuy nekkee ay acteur. Xoolal, mooy profession bi nga xam ne boo si defee un an rek da nga defar, naka lañ koy waxati, ab film bu baax, film bu mool. Boo ko defee léegi nga commencé gis millions yi di lay jaar fépp fu mu mën a doon quoi. 1 million dollar rek mu ngi changé xaw ma 65 millions francs CFA. Bon, 65 millions francs CFA, loolu famille bu mu mën a doon Sénégal, yaakaar naa ne faj na seen soxla.
Faj na seen soxla yi yëpp. Donc yaakaar naa ne loolu si àdduna bu ñu nekk ni tey jii dafa yomb pour nga am ko, mais ça dépend si yow boo ko liggéeyee, boo ko liggéeyee. Man nag si loolu laa bëgg ngeen gis quoi, ngeen gis opportunité bi ngeen xam ne moom ngeen am léegi, ngeen apprécier ko quoi, ngeen xam ne dafa am valeur, ngeen gëm ne man ngeen am dara, parce que àdduna bi benn pouvoir a fi am, mooy Yàlla sunu borom bi quoi. Lépp loo koy ñaan nag, soo ko ñaanee ba pare, teg ko ci action. Li ngay xalaat nga teg ko ci action, teg ko ci discipline, gëm ne loolu mën na nekk. Billahi wallahi tallahi laa leen waatal de, loolu bu amul rek ngeen xam ne sunu borom bi nekkatul fu mu newoon quoi. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen gisee ko noonu,